Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Ñu tàmbalee kook gannaaw démb la woon élection législative yi, maanaam élection yi nga xam ne ñuy tànn député yi. Tey jii ci suba nag, bi ñu xëyee Ndakaaru, ku ne yaa ngi woon ci sa liggéey, rawatina ci yenn ci Sénégalais yi nga xamante ne daje nañu ak ñoom. Yëkkati nañ ay kàddu wax yëy yàbbi ci élection yi, waaye tamit wax ci ñi nga xamante ni daanaka nañu jàpp ne ñoom ñoo fas yéene gagné élection yi di waa PASTEF. Ñu teewlu seen ay kàddu ci micro Mamadou Gueye ak Amadou Ba.
Li mu si mën a jàngat, c'est des élections yoo xam ne nii pour la deuxième fois mu am élection anticipée bi, mooy deuxième fois. Mais nag bii ni mu demee, amul benn bu ni mu si demee, parce que man mënu ma comprendre en pleine période électorale, en pleine campagne électorale, mu am ay transhumants yu jógee ci parti dem fekk parti au pouvoir, pour une première dans l'histoire du Sénégal. Nañ leen waxante dëgg nag, soo gisee score bi élevé wu nii sax, loolu li ko ëpp ci la bokk. Ba pare aussi, y a des fractions au niveau du Takku Wallu, li gën a affaiblir yeneen parti yi, loolu tamit ci la bokk. Da ngay ñëw ànd ak koo xamante ne say militants bëgguñu ko, nga dem, gars yi gedd la, dem ba dem fara parti au pouvoir. 90 % yi parti au pouvoir am, bu leen leer na bu ñu demoon seen sookul bopp kese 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 kese, muy le Pastef en question kese ak les militants authentiques, je me poserai la question: est-ce que nañ am li ñu am?
Ousmane Sonko, discours bi mu tenir ak politique bu bees bi am, ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko day gagné gars yi, parce que gars yi seen politique bi dafa yàgg. Seen politique gu naxaate bi yi ñuy def ni yii yëpp, gars yi dafa yàgg. Politique bi mënatul jàll gars yi, parce que jeunesse bi dañoo conscient, jeunesse bi dañoo yeewu. Am na loo xamante ne nag nit mënoo koo jiital ba pare di ko faqasal, parce que mënuñu à 7 mois si ginnaaw élection ñu jox ko, jox leen présidentielle, jox leen majorité, après ñu ñëwaat ñu ne kii bi nu mu tuddati, élection législative yi, ñu ne duñ leen jox majorité. Loolu mooy joxe bopp rocc làmmiñ.
Lim leen ëppalee mooy discours, maanaam programme. Boo xoolee campagne yëpp nu mu doxee, programme bi Ousmane Sonko tëral, amul benn leader bu ko fi teg. Gars yi dañ doon wax Ousmane Sonko saaga na lii, Ousmane Sonko def na lii, Ousmane Sonko def na lii. Ousmane Sonko wane ay programme, maanaam dëkk bu mu dem, pôle yi lay génne benn par benn: dëkk bi lii la manqué, lii la war a am; dëkk bi lii la manqué, lii la war a am. Mais ñi doon ne dañ doon def Ousmane Sonko macc na passé, damay jënd passé, Ousmane Sonko def na nii, dafa saaga, dama war a saaga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, maanaam yar bi mu leen ëppalee, maanaam moo tax mu am li gars yi amul.
Maa wax ji moom jaratu ko. Léegi nag li ci des mooy jéem a tabb Assemblée nationale, jublu ci liggéey bi, génn ci gudde gi Sénégalais yi nekk. Jeex na. Man daal loolu laa amoon lu may wax, mais daal ak lu ci ak lu mu munte demee, amul labaj, amul xuloo, amul xeex. On est toujours maanaam fi ñu nekkoon suñu fa jógee. Sénégal moom, c'est un pays démocrate et il le restera. Sénégal, c'est un pays démocrate et il le restera. Léegi nag man li may wax mooy ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla dénk nguur gi, nañ jéem a góorgóorlu si liggéey bi, bàyyi xuloo ba xeex bi, jublu si liggéey bi nga xamante ne moom lañ leen Sénégalais xale yi jox.
Assemblée, li ñu fay xaar daal mooy député yi yu nekk responsable, député yoo xam ne askan bi rek moo leen ñor, kese kese moo leen ñor, askan bi kese. Maanaam lépp lépp loo xam ne intérêt askan bi la, nañ ci xar seen tànk. Lépp lu nekk intérêt askan bi, nañ ko sànni fale. Ousmane Sonko la àndal, mais lépp lu ñu def loo xam ne askan bi du njëriñu askan bi, man maa njëkk a taxaw maanaam wax leen li ma leen bëgg a wax.
Nit moom boo bëggee dégg dëgg, génération bu yàgg ba liñ leen doon naxee, Sonko daa ñëw indi politique bu bees, di wax askan bi dëgg, di ba pare cohérence li muy def. Loolu la leen ëppalee. Pare da leen gën a dëggu quoi. Te gars yi dañoo gis Sénégalais bëggul injustice. Sonko dafa yàgg di jiital ay nit ñu koy war. Loolu nag la ko Sénégalais yi fay. Moo tax démb ñu bàcc leen bàcc yu métti. Affaire yi noonu la demee.
Ci njiital Pastef boobu ci la ñuy desandi, moom Ousmane Sonko. Jaar-jaaram ci wàllum politique: nekkoon inspecteur des impôts, nekkit tamit nekkoon maire bu Ziguinchor. Jaar-jaaramam, jafe-jafe yi nga xamante ni dund na ko ci wàllum politique, rawatina ci élection présidentielle yu atum 2019 yi nga xamante ni daf ko ñàkk. Ñu dellu si waat ci jaar-jaaru Ousmane Sonko mi jiite Pastef, mi nga xamante ni moo fas yéene ëpp ay député fële ca assemblée. Ñu teewlu ci leeral geek Al Assane Ba.
Daanaka ndam li ndamam la, moom Ousmane Sonko, njiitalu coalition bi nekk ci nguur gi. Wane na boppam ci campagne bi, ci ndorteel li ba ci mujjantel gi, ci wàllu mobilisation, li muy proposé Sénégalais yi fépp fu mu dem, ci wàllu li nga xamante ni moom mooy seen offre politique. Duo Diomaye Sonko am na majorité am. Campagne électorale bi nga xamante ni tête de liste bu Pastef def na ko, daanaka mooy campagne bii nga xamante ni moo ëpp li mu mobiliser. Te loolu tey moo feeñ ci mbañ gàcce gi. Ci njëlbeen bi metti woon na pour Pastef ak njiitam, wante Taxaw nañu dëggal seen bopp ba yegg fii ñu yegg ci nguur gi. Épreuve yu metti yi nga xamante ni jaar nañ ci tey ji moo tax taxawaayam moom Ousmane Sonko incontestablement, ni tubaab di waxee, Ousmane Sonko moo sampu. Juddu 15 ci weeru juillet atub 1974 ca Thiès, daanaka dundam li ci ëpp ca Casamance la ko defee. Ginnaaw njàngam mu dem ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, fa la amee maîtrise atub 1999 droit public. Ousmane Sonko dem naka noonu ca ENA, génn comme major ci concours bi. Atub 2001 mu am diplôme am section impôt et domaine, daal di dugg ci administration. Postam bu njëkk ca centre des services fiscaux bu Pikine la. Atub 2014 Ousmane Sonko tàmbali carrière politique am ginnaaw bi mu taxawalee Parti patriote africain du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité. Nekk opposant bu njëkk régime bi fi nekkoon ci ni muy feeñalee yenn yi nga xamante ni ay pratiques yu ñu jàpp ni ay luubal làkk yi ni xeetoo. Jot na jaar ci ay xat-xat yu metti balaa mu yegg fi mu yegg. Ñu tabb ko député li ko dalee 2017 ba 2022, maire bu Ziguinchor li ko dalee 2022 jàpp 2024. Nekkoon na candidat présidentiel atub 2019 ci bannière Sonko président, jëloon ñetteelu place bi ci 100 boo jël lu ëpp 15 yi, ci gannaaw Idrissa Seck ak Macky Sall. Ci février 2021 ñu daal di koy tuumal wàllum siif ak menace de mort, ki ko defoon di ex masseuse bu Sweet Beauté di Adji Sarr. Ci loolu mu daal di dénoncer accusation bi, jàppee ko ab tentative liquidation politique. Teg giñ ko teg loxo ci weeru mars daal di jur ay fitna yu metti ci réew mi, ba tax sax ay ndaw yu bëri ñàkk ci seen bakkan. Mu di ndorteelu série ay violence, affrontement yu métti métti fii ci réew mi. Pastef daal di résister. 1 fan ci weeru juin atub 2023 ñu daal di koy acquitté accusation viol ak menace de mort, waaye ñu daan ko 2 atu kaso yu muy tëdd pour lii nga xamante ni mooy corruption de la jeunesse. 4 fan ci weeru janvier 2024 Cour suprême dëggal condamnation am 6 weer ci dossier bi doxoon diggam ak Mame Mbaye Niang wàllu diffamation. Candidature am ci élection présidentielle mu mel ni nasaxaay na. Ousmane Sonko daal di joxoñ Diomaye, Diomaye mii nga xamante ni itam dafa nekkoon ak moom ci kaso bi. Ñu daal di leen bàyyi ñoom ñaar ñëpp ci weeru mars 2024 ak ndaw yu bëri yi nga xamante ni ci seen parti bi lañ far ginnaaw bi ñu voté loi amnistie. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye daal di jël ndam lu am solo ci présidentielle boobu. Ousmane Sonko mu mel ni kon ci jamono ji dafay tànn ay candidat am, dem campagne ndoo ak ñoom, gañel leen itam.
Alassane Ba, kilifa ak Pastef moo fas yéene wala moom moo war a jiite lii di Assemblée nationale. Loolu nag xalaatu ki nga xamante ni di professeur Maurice Soudieck Dione mi nga xamante ni day jàngale mbirum science politique, xalaatam la, ndaxte dafa jàpp ni waa leaderu Pastef bu fas yéene jiite Assemblée nationale dina tax ba mbiijoo mbaajoo du am ci boppu état bi. Ñu teewlu ay kàddoom, moo nekkoon tey ci suba invité Info Matin ci micro Chérif Dia.
Naa ne Ousmane Sonko nekk président de l'Assemblée nationale moo doon gën. Bu ko defee ñu tabb koo xamante ne technocrate lay doon, premier ministre technocrate boo xam ne dina mun a gën a wéy ci kilifteefu président de la République. Ba noppi ñoom ñett ñu mën a di waxtaan, di diisoo ci lépp loo xam ne doxalinu réew mi lay nekk. Eh bien loolu dafay tax dootul am, du amati disons une dualité, maanaam ñaari pouvoir yi, ñaari personnalité nekk à la fois, kii nekk premier ministre, kii nekk président. Te dayoo Ousmane Sonko dafa weesu premier ministre, ndax moom mënul nekk n'importe quel premier ministre, parce que mënul nekk fusible, ndax rôle bi muy jouer ci projet bi mooy un rôle déterminant boo xam ne mënuñu ko changer teg keneen, mënuñu ko wàcce teg keneen. Te poste premier ministre dafa nekk poste bu exposé, pratiquement coût yëpp premier ministre bi moo koy jël. Donc bu fekkee dafa dem comme président de l'Assemblée nationale ak président Bassirou Diomaye nekk président de la République, ñu am un premier ministre technocrate, yaakaar naa ne scénario boobu mooy scénario bi gën.
Ci la ñuy desandi ci élection tabbum député yi nga xam ne amal nañ ko démb. Kii nag ca Gossas la, Adama Diallo, nekk ko fa maire, nekk ko tamit jiite Petrosen, moo daal di gagné benn siège bi foofu ca gox boobu nag. Donte Pastef am na fa lim gu am solo, moom nag góorgóorlu na ba daal di gagné foofu, moom mi bokkoon ci liste Ànd Nawle. Moom Adama Diallo, ñu gën a xamale ak moom, ñu teewlu portrait bi nga xam ni ñëwaat nañu ci jaar-jaaram, ni mu def ba gagné foofu ca Gossas.
Gossas mu dul wadd ci yoxoy waa Pastef, fief bi nga xamante ni tête de liste départementale bu Ànd Nawle, Adama Diallo jiitu ko, mujj nay dëggal boppam. Mu nekk nag surprise élection yi législative yi lée meeru bërëb ba gagné li nga xam te ni mooy benn siège bu ñu jagleel député yi, jàkkaarloo ceeg li nga xam te ni mooy formation politique yu mag yi. Nekk ndam goo xamante ni liggéey gu mat sëkk lañ ci def ngir am ko.
Asalaamaaleykum, man la Adama Diallo, maire de Gossas, nouvellement élu député à l'Assemblée nationale. Maa ngi sant bu baax la coalition Andu Nawlé, la marche des territoires bi nga xam ne moom moo porté woon sunu candidature ci élection yii, di remercier jeunes yi ak femmes yi ak troisième âge bi ci seen mobilisation exceptionnelle bi nga xam ne def nañ ko tout au long de cette campagne et bien avant, parce que nous avons une organisation politique qui vit et qui travaille. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax bi ñu Yàlla mayee tey ñu am ndam lu rëy ci département de Gossas. Te ndam li nag gën naa rëy parce que li ko waral mooy ndam dafa raar fi mu toll fii. Département yu bëri gagné wuñu, te Yàlla dogal na ñun ñi nga xamante ne xëy na daawuñu ñu tudd sax, am nañu relation ak suñu territoire ak suñuy gox ba delluwaat, parce que dëkk boo falu nekk fa président département, nekk fa maire, ñëw di fa dagaan baatu askan wi, su la nit ñi falee rek, c'est une forme de sanction positive ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi leen koy liggéey.
Promotionnaire Maguette Sène nekk tête de liste nationale bu seen formation politique bi le, Adama Diallo moom am na jaar-jaaru école bu am solo.
Commencé nañu politique bu yàgg bu ñu koy seet, ndax Yàlla def na depuis 96 la ñu njëkk a falu conseiller à Djiddah Thiaroye Kaw avec l'acte 3 de ak l'acte 2 de la décentralisation. Waaye nag bi ñu ñëwee ba 2002 bi ñu faloo, dañoo mujj démissionné dem. Yàlla dimbali ñu jàll ENAM cycle B. Bi ñu génnee, ñu dem coopération, jógee coopération essayer l'administration territoriale, nekk adjoint préfet, nekk sous-préfet. Et Yàlla dogal ñu delluwaat ENAM def cycle A. Bi ñu génnee, Maguette Sène mi nga xam ne moo dirigé woon suñu liste nationale, moom moo nekkoon premier suñu promo, man ma jël deuxième. Ñu am le choix, ñun ñaar ñëpp ñu yóbbu ñu ministère des Finances. Bi ñu demee, ma nekk fa contrôleur des opérations financières. Foofu la créé le 31 mars 2013 la coalition Andu Nawlé. La coalition Andu Nawlé mu yóbbu ñu élection locale 2014, ñu gagné conseil départemental bi ak trois communes, Mbar, Waajur ak Pataklia. Ma nekk président conseil départemental bi. Yàlla def ñu doxal programme Suqali Suñu Gox 7 at. Bi ñu ñëwee talalaat loxo Gossas yi en 2022, ñu fal ñu, falaaleel ñu sax ñi nga xamante ne ni dem nañu ci coalition Andu Nawlé en 2022, muy six communes yi ak conseil départemental bi yëpp ñu contrôlé ko. Yàlla dogal également législature 2022, le président Macky Sall def ñu tête de liste départementale. Gossas yi ànd ci loolu, fal ma, ma nekk député. Waaye comme boobu dama nekkoon directeur général Petrosen Holding SA.
Ñëpp xam ko, bëgg ko fële ca Gossas. Ñu tabb ko nag mu nekk premier président bu conseil départemental bu Gossas ci atum 2014. Ñu toftal ci nommé ko contrôleur régional bu finance bu Thiès, secrétaire général bu ministère pétrole ak énergie. Adama Diallo nee na mu ngi xooli gët yeneen yi ñëw.
Jërëjëf Modou Fall mi ñu doon xamaleek Adama Diallo mi gagné fële ca Gossas. Ñu desandi ba tey ci résultat provisoire yu élection législative yi, jàll ba boori Fouta. Foofu nag waa Takku Wallu am nañ fa juróomi siège yoo xamante ni ci gox bu ni mel, rawatina Matam. Foofu nag day gën a béral ni ba tey kii di président Macky Sall, bu ñu sukkandikoo ci seen xibaar, ba tey ma ngi fay desandi. Ña fare ca gox boobu ba tey ñu ngi fay desandi di ko sopp. Ñu teewlu ci leeral geek Ali Bandel Niang.
Bu fekkente ni listab Ousmane Sonko bi moo gàddu ndam li ci lu yaatoo yaatu ci biir Sénégal ak ci bitim réew, région bu Matam moom safaan wi lañ fi nemmeeku, ndax nag bi la yoon itam njiitalu Pastef réalisé wul rêve bi nga xamante ni moo di diññati fii baobab bi di Macky Sall ci gox bi ñuy dippee titre foncier am. Ndax nag bi ñu génne ci mbañ gàcce yi, département bu Matam, Macky Sall moo ñëw ci bopp bi ak 49 608 voix, Pastef topp ci ak 13 701 voix, Jàmm ak Njëriñ ñëw réaliser 10 163 voix. Département bu Kanel, farandowu Macky Sall yi dañ ko gagné ak 24 891 voix, Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba ñëw deuxième ak 9 918 voix, coalition bi Abdou Karim Sall jiite ñëw troisième ak 9 120 voix, laata sax Pastef di am 6880.
Voix. Diwaanu Ferlo bi itam daanaka tendance bi la topp, ndax nag Takku Wàllu Sénégal moo ñëw ci kanam ak 8155 voix, Pastef topp ci am 5648 voix, laata Jàmm ak Njëriñ di décompté 1565 voix. Bu ñu boolee lépp li nga xamante ni moo di résultat yi tukkee ci mbañ gàcce yi, mu dee résultat provisoire, liste Macky Sall bi day ñëw ci bopp bi ak 82 654 voix ci kanamu liste Ousmane Sonko bi réalisé 26 243 voix. Liste ki fi newoon premier ministre di Amadou Ba jël troisième ak 21 646 voix. Takku Wàllu Sénégal nag, bu ñu xayma li nga xamante ni am na ko ci wàllum xob, boo boolee ñaari concurrent mi ñëw muy liste Amadou Ba ak liste Ousmane Sonko, rawe na leen lu ëpp 34 765 voix. Mu mel ni rek waa Matam firndeel waat nañ ni ba léegi Macky Sall mu ngay des ci seen xol ci wote bi amoon démb. Takku Wàllu kon gagné ñaari siège yu département bu Matam, ñaari siège yu département bu Kanel ak benn siège yu département de Ranérou. Ci lu leer, juróomi député yi ñu doon xëccoo ci diwaanu Matam, leer na leen ni ci kaw Macky Sall la ñuy jógee te assuré xaat seen place ci Assemblée nationale ba.
Ali Bandem na jërëjëf. Ñu jógee ca Matam daal di ñëw fii ci Fatick. Ko foofu nag président Macky Sall dañ ko fa daal di gagné, mu nekk nag guléet gannaaw 15 at. Foofu boo seetloo, ñii di waa Pastef ñoo fa daal di gagné, rawatina 13 commune ci 17 commune. Foundiougne tamit ñii di waa Pastef ñoo fa daal di gagné. Ñu teewlu ci leeral geeg Aminata Goudiaby.
Ci ñenn ñi mbetteel la, ñi ci des ne ñoom njortoon nañu ko. Président Macky Sall mi nga xam ni moom moo jiite woon coalition Takku Wàllu, moom dañ ko gagné ci département bu Fatick ci élection législative yi. Ay at a ngi nii nag Fatick moom mooy base politique am. Département bu Fatick nag 17 communes la am, Pastef moom moo gagné 13 yi. Coalition Soppi Sénégal nag moom moo gagné ci commune bu Loul Sessène am 21%, Pastef moom moo ci topp am 20%, Takku Wàllu moom moo jël troisième. Ci commune bu Ngayokhème moom Takku Wàllu moom moo nekk ci ginnaaw Pastef, mu rawee ko lu bëri, ndaxte Pastef am na lu tolloog 2290 voix, Takku Wàllu am 1169. Coalition bi nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko jiite itam moom moo gagné ci commune yu Diouroup, Tataguine, Fimela, Patar Sine, Diaoulé, Djilass, Mbelakadiaw, Diakhao, Diofior ak Palmarin. Ki nga xam ne nag moom moo fi nekkoon président de la République Macky Sall jiite liste Takku Wàllu, moom moo gagné ci commune bu Fatick, waaye li mu rawee Pastef ci 263 voix rek lay toll. Moom moo gagné itam ci Ndiop ak 57%. Commune bi nga xam ne nag Thérèse Faye moom moo ko jiite di Jaareex itam Takku Wàllu moom moo fa gagné. Département bu Foundiougne nag moom Macky Sall ñàkk na ko, coalition Pastef moom moo fa jiitu, Takku Wàllu moom moo ci topp, coalition Jàmm ak Njëriñ soog a ñëw. Ci département bu Gossas itam APR gëj na koo ñàkk, waaye bile yoon coalition Àndu Nawle bi nga xam ni Adama Diallo mi maire Gossas moo nekkoon tête de liste bi, ñoom ñoo gagné élection législative yi.
Ñu jógee foofu ca Fatick jàll ba boori Bambey ak Diourbel. Foofu nag ci élection législative yi, ñii di waa Pastef am gagné nañ fa lu bari, rawatina ci yenn ci gox-goxaan diggante Bambey ak Diourbel, du ñu jàppe ni yenn ci siège yi ci faf dina dellu ci waa Pastef. Ñu teewlu ci leeral geeg Babacar Diouf.
Élection législative yi ñu génn dimanche ji, Pastef la joxagum bopp ci département bu Bambey. Bu ñu xoolee ci suffrage valablement exprimé yi nga xam ne ñu ngi toll ci 58 142, farandooy Ousmane Sonko yi de am nañ ci 36 769 voix. Ki topp ci moom di coalition Jàmm ak Njariñ ak 4478 voix. Yeneen ñaari coalition yi ci topp mooy coalition Takku Wàllu 2712 voix, topp ci coalition Pôle Alternative troisième voix ak 2182 voix. Entité indépendante Sàmm Sa Gafaka Sàmm Sa Ëllëg moom moo tëj bal bi ak 47 voix. Ñu jàpp ne kon Alioune Badara Diouf bu Pastef ak Mame Diarra Thiaw bu Alliance nationale pour la démocratie ñoo nar a taxawal Bambey ci 15e législature bi. Ci liste nationale bi nag, ñaari doomi Bambey ñu ngi ci. Bu résultat yi confirmé woo, Ibrahima Diop ak Yacine Ndiaye dinañ jóge Bambey nekk ci liste nationale Pastef, teewalaat fa tamit département bi. Mu di lu mësta am ci diwaanu Bambey la ñenn ña xamle. Ci Diourbel, même tendance yi lañ fa nemmeeku. Pastef moo jël ñaari poste député yi yëpp. Ba ñu waññee xob yi ba pare, ñoom am nañ 31 528 voix ci kanamu Sàmm Sa Kàddu mu nga xam 6558 voix.
Babacar Diouf yemul foofu rek, Pastef tamit dafa gagné bu baax fële ca Sédhiou, rawatina ci siège fa ne dafa séenée na fa am juróom-ñetti siège ci région bu Sédhiou. Ñu teewlu ci leeral geeg Bakary Konté ak Khali Diémé.
Provisoire yi nekk fii ci département bu Goudomp, xam nañ ko fu mu nekk nii. Nombre inscrit fii ci département bu Goudomp mu ngi nekk 73 097, nombre de votants nag 40 647, bulletin nul 624, suffrage valablement exprimé 40 023. Pastef daal di am 25 428, topp ci coalition Takku Wallu 5389, coalition Manko Liggéey Sénégal 2169 voix, coalition Jàmm ak Njëriñ 1389, daal ci topp yeneen coalition ak parti politique yi. Taux de participation bi dem na ba 54,75 % fii ci département bu Goudomp. Pastef daal di raflé ñaari siège yi nekk fii ci département bi. Sédhiou tamit loolu lañ fa nemmeeku, ndaxte Pastef daal dina am 19 166 voix, daal ci topp Takku Wallu ak 4079 voix, topp si nag coalition bu Amadou Ba, Jàmm ak Njëriñ am 2570 voix. Donc Pastef moo jël ñaari siège yi nekk fii ci département bu Sédhiou. Après nag mu topp ci yeneen coalition ak parti politique. Même scénario moo am ci département bu Bounkiling. Foofu tamit Pastef daal di récupérer ñaari sièges yi. Loolu nag day wane ni parti Ousmane Sonko daal na raflé juróom benn sièges yi yëpp nekk fii ci région bu Sédhiou.
Ñu desandi ba tey waxee ci wàllu élection yi législative yi nga xamante ne amal nañ ko démb ak jeexital gi. Kuréel gi ëmb société civile yi dajaloon nañu daal di wax jàkkaarloog taskatu xibaar yi, doon yéey yàbbi ci élection yeeg ni wat wi demee. Jaar na yoon bu ñu sukkandikoo ci seen ay kàddu, waaye am na ay joyante yoo xamante ne war nañ ko ci indiwaat. Ñu teewlu kàdduk Ndiaga Sylla ci micro Alassane Diop.
Recommandation bi njëkk moo ngi jëm ci kuréel yi nga xam ni ñoom ñooy organiser, ñoom ñooy saytu élection yi. Ñoo ngi ñaan ñu renforcer en fait seen indépendance, seen tëdd njaaxaanaay, renforcer seen i moyens, ba nga xam ni aussi dinañ fexe ba jox leen gëdd goo xam ni ko Charte africaine de la démocratie waxe, mooy que dafa wax ni que kuréel yi nga xam ne ñooy saytu élection dañ leen war a constitutionnaliser, dañ leen war a bind ci constitution bi. War nañoo jël dogal def li ñuy wax inscription automatique, nga xam ni léegi képp koo xam ni rek am nga 18 ans ba pare nga jouir de tes droits civils et politiques, ñu inscrire la de manière automatique. Ba pare ñu toftal ci aussi que électeur boo xam ne bëgg nga changer adresse électorale, du aajo ngay dem ci commission bi chaque année di ko changer, mën nga ko changer par internet, maanaam en ligne. Nañu fexe ba nga xam ni parrainage bi dañ ko mën a yombal, maanaam ñu def ko de manière automatique, nga xam ni boo bëggee parrainer nit, da ngay dugal maanaam sa tur ci benn système boo xam ni da koy enregistré. Bu fekkee ni am yow jot ngaa parrainer, mu rejeté ko. Bu fekkee ni maanaam amoo pour maanaam droit parrainer, mu rejeté ko. Nga def bu loolu weesoo aussi, ñëpp gis nañ ni at yi ñu génn yëpp am na ay leader de parti politique bëgg a nekk candidat, ñu ni leen mun leen nekk candidat.
Am na ci yeneen i kuréel yoo xamante ni taxaw nañu doon saytu mbirum wot beeg élection yi nga xamante ne amal nañ ko démb, yu ci mel ni waa JIMA, di Groupe d'initiative pour une médiation à l'africaine. Ñoom nag seen organisation boobu ma nga basé wu fële ca Rabat. Ñoom nag ñëwaat nañu ci situation wot beeg ak ni mu demee ak yi tamit ñi nga xamante ni ñi ngi ko doon saytu. Yëkkati nañ ci ay kàddu. Ku yor seen kàddu di Maodo Malick Mbaye, bokkit tamit ci nekk expert ci médiation, président du JIMA, ci micro Modou Fall.
Ci mission d'observation bi, lii yëpp dafa bokk ci observation bi, parce que observation day dem déroulement dépouillement ba fi nga xamante ni fa la ni fa la ñuy wàññee. Foofu yëpp am nañ fa ñu ñu teewal. Bi ñoo ñu teewalee noonu nag, dañu am suñu ndaw yi nga xamante ni ñoom en fait xarañ nañu ci xarale yu bees yi, nga xamante ni liñ fay jëlee ci ay résultats, dañu toog fii ñu koy jox, ñu koy compiler. Duñ ko diffuser nag parce que du ñun ñoo war a joxe résultats yi, mais loolu yëpp dañ koy def pour wane ni que JIMA, engagement bi mu jëloon pour accompagner l'État du Sénégal, en tout cas ci côté observation boobu, dinañ ko matal à travers Dakar, mais aussi à travers les autres régions du pays, donc.
Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ni gaynde yi ëllëg fas yéene ñu jàkkaarloog ñi di waa Burundi, mun a fas yéene nekk juróom-benneelu bëccëg bu éliminatoire CAN Maroc 2025. Tey jii nag ci bis bi, ñii di waa Burkina, waa Malawi dañ leen daal di daan 3 bal ci 0. Mu nekk nag loo xamante ni mbetteel la, waaye kii di Pape Thiaw, nekk sélectionneur intérimaire bi, ñëwaat na ci yéey ci ay kaddu ci conférence de presse d'avant match bi ngir wax ci defetu Burkina boobu, ndaxte dafay tax Sénégal gën a toog ci bopp classement wu groupe L bi. Ñu teewlu ay kàddoom, moom Pape Thiaw di sélectionneur intérimaire bu équipe nationale bu Sénégal.
Toujours l'état d'esprit.
Waaw, fi mu ne nii nag pare nañu. Suñu état d'esprit moom, comme toujours rek, mi ngi ci rythme bu baax a baax. Mais leneen li mooy gis nañ ni Burkina dañ ko daal di daan 3 bal ci dara fële ca Malawi. Loolu nag défaite la boo xamante ni day tax ñu gën a mën a toog ci boppu classement bi, waaye ñun du ñu teree jàkkaarloog Burundi, fas yéene am résultat bu baax pour ñu des ci dynamique bi nga xamante ni moom la ñu nekk ci éliminatoire yi. Mu nekkoon Pape Thiaw di ay kaddu yu mu yëkkati conférence de presse d'avant match Sénégal Burundi ëllëg la ci bu 19h jotee fii ci stade Maître Abdoulaye Wade. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci xibaaru timis yi. Nes tuut Chérif Diop dina fi ñëw yaatal yeneen i xibaar, waaye tamit waxtaan ak ci mbirum élection yeeg tolluwaay yi ak i tendance yi nga xamante ne jotandi nañ ko ak yeneen i invité. Wéy leen di desandeeg programme yi télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.